Bismillah, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, noo ngi leen di siyaar, di leen bëgge, di leen ñaanal, di ñaanal it Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, suñ borom yàggal ko. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda, xalif général kullu Baye Fall. Mbokk yi, ku ne xam na ne nag waxtu wi ñu toll màggal gi teru na, te it ku ne màggal gi teru na, xam nga ne dëkk bi daa war a set, daa war a yees, ndax gan yi ñëw. Serigne Mountakha Mbacké nag joxoon ndigal Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, jàmbaaram ja, ne ko na ko yeesalal dëkk bi, gàttandul ko gan yi. Waxtu wi nag ñu toll, dañoo toll ci waxtum essence bi nga xam te ni moo yor wàllum liggéey bi ci wàllum oto yi. Moom la ñuy tàmbalee liggéey bi nii. Ku ne xam ne liggéey bi oto yi dañ cee am solo lool. Ñoo ngi nii nag ci Daaru Marnaan, résidence Seexul Xadim, ci oto yi lañ toll nii, ndax waar wi nag fi mu toll nii oto yi ku ne xam ni mënu cee ñàkk ci waar wi, te xam na ni oto yi essence moo koy doxal. Kon ci lañ àndandoog mbokki taalibe yi ni ibbee ko liggéey bi laataa ñoo àgg ak ñoom ci mbale mi. Bisimilah, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp luñ ci sëriñ bi naalal daal nañ ko sëriñ bi àggaleel kem kàttanal ba ndigal lii yàgg a teew, ñu yàgg kaa fekke. Barke sëñ Modou Fall Mbenda, barke sëñ Amdi Fall Modou Mbenda.
La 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 ilaha illallah. La la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ñu àndaat ak yéen liggéey bi rek ak waar wi. Ku ne xam ni nag mbale mi, mbale lañ woote, bale da ci am yoon, bureet ak rato ak ñoom fourchette, ñoom bureet ak yooyu yëpp. Kon waar waa ngi nii, jaasi sax am nañ fi. Kon waar wi ku ne xam na ni Baay Faal yi ñoom danoo pare waajal seen bopp ci lépp, ndax sëriñ bi bi mu joxee ndigal li, dañoo toog def ay étude, xam liggéey bi la muy laaj, xam liggéey bi lu muy yan fànn lañ koy mën a amalee. Moo waral kat gars yi fàggandiku bagage yi ngir mën a ànd ak ñoom liggéey bi. Kon Baay Faal yi moom lépp lu ñuy dugg xam nañ fañ koy teg, xam nañ fañ koy jaar. Kon waar waa ngi nii, bala yaa ngi nii, rato yaa ngi nii, jaasi jaa ngi nii, buret yaa ngi nii. Kon lu si des mooy murid yi àndandoo ko rek ak Baay Faal yëpp, ñu xam ne kat sëriñ bi ñëpp la woo, ndax sëriñ bi kat maanaam bëgg noo dimbali képp a tax, waaye mënoon na jëli nit fay leen, waaye bëgg ñoo dimbali ak lam ñu siy fàggul. Kon nan xam ne kat looloo tax sëriñ bi woolu nu fii, ñu xam ne kat lii moo ñu fi indi, barki Cheikh Ibrahima Fall. Kon waar waa ngi nii kat, lii mooy mission bi. Waa UCG wa ngi ak Sonaged, waaw góor, waaw ñoom ñoo ko àndandoo ak ñun ak ñoom, ñoom seen appui gis nañ ko ci liggéey bi. Ñoom ñun ak ñoom dañoo bokk mission ci yeesal ak setal. Kon waa UCG ak waa Sonaged maanaam gën a rafet, yéen moom yéen a ngi ci Fall. Kon ñoo ko àndandoo rek, yàgg nañ ko àndandoo ak jamonoy sëñ Baara ba tey ji. Kon góor yàlla yaa ngi waa UCG, ñoom ay jàmbaar lañ lool.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ilaha illallah. Fa la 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 ilaha illallah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, yéen ñiy safoo alalu Baye Fall TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Jiite su nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem naal yi nga xamante ne naal na ko, yéen ko liggéeyal maam ju tedd ji sëñ Bamba, saa borom doole ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee mu defal ko nii. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda, suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko ba mboolem ndigal yi jógee kër sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe, dina ko digal ñu koy jëfe ni mu ko bëggee. Du ko ñaanal mboolem murid yi, mboolem jullit yi, ku leen yéene jàmm. Mbokk yi, ñu ngi leen di dalal tey fii nii ci marché Ocass, yemook aljuma 18 août. Buñ ko waxee nag, xel dana dem ci bis bu tedd bii nga xamante ni mbooleem koo xamante ni ab murid nga, mbooleem koo xamante ni ab jullit nga, mbooleem koo xamante ni bëgg nga lu baax, yaa ngi koy waaj mu 18 safar. Waaj boobu nag si la ñuy tàmbalee ñun saa su nekk, at mu jot bu premier safar teroo, ñu daje fii nga xamante ni mooy Touba si ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mii Serigne Touba, digal ko ki nga xamante ni mooy Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Menda Fall mii Cheikh Ibra Fall, ñu ñëw fii yeesal dëkk bi, yeesal ko ci bale, yeesal ko ci nettoyage, fexe ba taaral dëkk bi, fexe ba lépp loo xamante ni nduru na lu taq, loo xamante ni dala indi gàllankoor ci bis bu màgg boobu nga xam la ñuy waaj muy 18 safar, ñu teew fi fexe ba dindi loolu yëpp. Loolu la Baye Fall yi àndee nag tey, ñëpp teel a xëy si. Gis ngeen fii nii marché Ocass, fii lañ tàmbalee tey suba ba léegi, depuis 8 heures murid yi ñi ngi fi nekk di liggéey, Baye Fall yëpp ñëw. Waaye ñii nga xamante ni ñoo séq marché bi itam ñëw na ñoom ñëpp, ku ne li nga am yaa ngi koy indi. Ñii ñi ngi indi seen i ndekki, ñii di indi seen i ndox, ku nekk rek di dimbalante suñu biir ngir lan lii nga xamante ni mooy ndigalu Sëñ Tuubaa ñu mën koo jëfe noonu. Dégg ngeen nag li si Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké waxoon daaw, te sëñ Cheikh Abdou Latif wax ko ne mbalem Touba bi moo gën a gaaw si xol bu set, moo gën a gaaw si xel mu sell, waaye moo gën a gaaw si set si bàkkaar. Loolu nag Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ñu ko waxoon. Moo tax boobu ba léegi nag ñi ngi si ba fi Alaaji Baara nekkee ba léegi, nga xamante ni yàlla na yàlla dolli ngërëmam, Sëriñ Sidi Moxtaar ñëw wuutu ko, yàlla na yàlla dolli ngërëmam, sëñ Mountakha bi mu ñëwee da koo feddali at yooyu ba ren ji ñu ngi koy ñaanal mu yàgg koo fekkee, ñu mu yàgg koo fekkee, ñu ànd koog moom tamit du ko jëfal. Kon loolu lañ leen fas yéene wan, lépp loo xamante ni xew na tey jii si premier safar fii nga xamante ni mooy fi Baye Fall yi nekk di setal Touba, ñu wan leen ko incha allah. Kon topp leen ñu daal di ànd ak yéen daal di tàbbi si biir.
La ilaha illallah.
Wa rahmatullah, chers condisciples Mouride Baye Fall, bonjour ou bonsoir par rapport à l'endroit où vous vous trouvez. L'année dernière, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, avait dit que le ndigal de nettoiement ou de set setal de la ville sainte de Touba en prélude du Grand Magal est en effet plus rapide pour la purification du cœur, pour rendre son esprit saint et aussi pour l'absolution de tous nos péchés. Aujourd'hui, nous sommes là encore à Touba, comme à l'accoutumée, pour préparer le Grand Magal de Touba. Et dans cette perspective de préparation du Grand Magal, les Baye Fall s'adonnent à une activité de set setal de la ville sainte. Ce ndigal a été donné par Serigne Bara Mbacké en 2008 à Serigne Cheikh Fall Djemb de procéder chaque année à l'approche du Grand Magal de Touba à des journées ou bien à, oui, à des journées de set setal. Et dans ces journées de set setal, nous notons que Touba connaît une certaine affluence parce que la communauté Baye Fall converge vers Touba. Toutes les concessions de Mame Cheikh, de la famille de Mame Cheikh Ibrahima Fall est représentée et sous le ndigal cette année de Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, yàlla na fi yàgg lool te wér, nous perpétuons cette tradition de rendre propre la ville sainte de Touba dans le cadre de la préparation du Grand Magal de Touba. Et si vous voyez un peu derrière le décor, les Baye Fall s'adonnent à cette activité. Les couleurs sont là, tous les âges en fait sont représentés, des enfants, des vieux, des femmes, des hommes, tout le monde est là. Et comme vous le voyez aussi, l'engouement est là. Et Touba est en train de vivre à nouveau. Touba est en train de vivre à nouveau pour tout simplement exécuter ce ndigal de Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké qu'il a confié encore une fois à Serigne Amdi Fall Modou Mbenda. Donc nous vous laissons découvrir ce qui se passe et le décor qui accompagne cette journée de set setal. Merci.